Ci safo beeg ànd beeg Télévision Futurs Médias, ñu jéggalu bu baax a baax nag ci yéex a tàmbali gi. Xibaar yi nag ñu dooree ko rek ak kon communiqué bi di bataaxal bi tukkee ci jëwriñ ji ñu dénk lépp lu soxal wàllu dem bi ak dikk bi. Mu soxal nag, xam ngeen ni matuwaay yi ñu jël gannaaw accident ba amoon fële ca Sikilo ba lu toll ci 40 ak bakkan daal di cay rot. Lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi, ñu ngi wax ni tey ci 23h nag lay tàmbali ba 5h du matin, maanaam mu jëm nag ci daamar yooyu ñu duppee transport public. Kon dootuñu leen may ñu daw rek waxtu woowu. Muy nag dogal boo xamante ne kon daal dinañu koy jël. Lu jëmit ci garage yi, ñu ngi wax ni tamit daanaka niñ ko waxee rek léegi, 5 heures du matin ci la tàmbali nag di ubbi seen i buntu. Muy dogal bi nga xamante ni jël nañu ko, mu bokk ci mesures yooyu ñu tënkoon ci 23. Kii nag Amadou Djidou la ñu koy wax Diallo, moom nag dafa rëcc ci accident bu metti boobu amoon ca 6 kilos. Moom moomu nag ngeen di gis noonu, mi ngi nekk koo xamante ne daanaka bu mu jógee ci accident boobu ba tey, mën nañu wax ni lu metti metti mi ngi koy dund. Daanaka sax mënu koo nettali, mu mel ni ay gént ci moom, ndax loolu mu nekk lu metti. Moom moomu nag ña ngi ko fekk fa ñu naan Diaobé. Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy jot nañu seq waxtaan ak moom.
Amadou Djidi Diallo du fàtte kon wayaasam gaaw ci guddi 7 fan ci weeru janvier, bëggoon dem Ndakaaru. Moom xamul woon ni doon na jege li nga xamante ni moo di dee. Nekk nag témoin bu choc frontal bu am ci diggante ñaari bus yi. Moom rescapé bi mu ngi dellusiwaat ci accident bi naka la demee.
Commencement bi, maa ngi sant Yàlla di ñaanal lu des yi li nga xamante ni ci accident bi la bokkoon. Man suñu bis bi Tamba lañu ko jël, foofu laa jël bis bi pour dem Dakar. Ñu dem ba ci ba entrée kii Koungheul, suñu chauffeur bi wàcc, apprenti am jël walam bi. Après apprenti bi dawal ba ci entrée Kaffrine 6 kilos, foofu problème bi laa ñëw. Pono bi tojoon, fekkee maa ngi joué ci sama téléphone bi, nelawuma. Pono bi daa toj rek. Après may jéem di jàpp ci banc bi balaa may kii. Waaw, sama téléphone bi daanu, fekkee nekk na trop tard. Après li tax lu tax moo kii sama téléphone bi kii nii. Après ma daan ci suuf. Après ma jógewaat, ma xool sama yaram bi, fekkee dara jotuma. Après ma jóg génne. Am nga yeneen oto yi bu ñu amee choc, yeneen oto yi day takk. Ma gaaw génne. Man maa génn sama bopp, kenn génnewu ma. Nii la bëggoon kii, nii la bëggoon dem. Beneen bis bi mu ne moom na jéem ñëw suñu côté, suñu droit bi, fekkee kii na.
Am ay gaañu gaañu, waaye dëgër ba génn bus bi, daanaka sax delluwaat ngir dimbali ñeneen ñi nga xamante ni dañoo tëccu wala ñu keppu.
Gisoon yu bari yoo xamante ni blessure yoo xamante ni doo mun a comprendre. Am na yeneen ni sur place lañ dee yu bëri, yeneen yi blessure rek, fekkee blessure yi ay blessure yu grave rek. Am na yeneen yi ay maire yi maire ak kii yu bari. Am na yu bari foofu yoo xamante ni am nay gaañu yu metti.
Ñu fekk ko ci njabootam te jawbe ba mu juddoo, njaboot gi wër ko. Amadou Djidi Diallo nee na million bi nga xamante ni chef de l'État bi annoncé na ko, moom jot na ko.
Ku nekk, l'état bi da ko may 1 million franc CFA, yu am ay décédé 2 millions franc CFA, te loolu def na, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla, jot nañ xaalis bi ñun ñëpp ñu nekkoon ci hôpital, ñun ñëpp jot nañ xaalis bi. Barki demb ci guddi laa ñëwoon, lañ jëli siwaat fii.
Moom jeune rescapé bi, li mu bëgg rek moo di fexe ba gaaw teguwaat ci ay activité am. Géntam nag moo di bañ a dundati lu ni mel ak li nga xam te ni moo di choc di accident.
Mamadou Fall, jërëjëf. Ñu del si nag fii ci Ndakaaru, dem fële ca Hann Bel-Air, seeti benn kër bu yëngu ci lépp lu soxal nag liggéeyum port ak it ay jumtukaay. Kër googu nag ña ngay def it lu am solo, lu ci mel ni daamar yi, moo xam camion yi ak autobus yi. Nag dañuy gis nag dawalkat ya foofee dañuy faral mel ni ñuy natt seen bopp rek di xool ndax mën nañ ci yëf yi bu baax a baax. Ñu ne loolu it daanaka ab matuwaay la, benn ci matuwaay yi ngir mën a fegu bu baax a baax ci accident yi nag di faat ay bakkan yu bare bari. Aminata Mbaare Sow ak Alioune Diagne ñoo fa yeggoon.
Machine bii ngeen di seen, ñu ngi koy woowee simulateur automobile. Ki ci yéeg nag mu ngi wuyo Adja Fatou Sey Mbaye, madame Mboup. Soxna Sile bokk na ci ñenn ñi ñu yabal ngir xamal ñu li machine bi di liggéey.
Képp kuy dawal camion bu duggee fii du réer. Sa tableau de bord a ngi nii, li ci feeñ yëpp a ngi fi, volant baa ngi nii, donc commande yaa ngi nii. Donc am li nga amoon habitude di ko gis ci sa camion, moom ngay gis ci simulateur bi. Moo tax doo dépérir, doo nekk ci beneen environnement bu dul environnement bi nga nekkoon. Donc yaa ngi takk sa ceinture, en même temps chaise bi aussi coussin d'air la. Donc lépp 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 lu nekk ci camion rek mi ngi ci simulateur bi. Loo tax ma ne nit ki jàmm dawal camion bu ñëwee fii du réer.
Ngir wax ñu nag li machine bi di liggéey, faaw soxna si nekk ci position kuy dawal ab camion citerne boo xam ni dañ ci chargé ay marchandises.
Ba tey maa ngi ci citerne. Ah, donc là par exemple fii bu ñu paree, man su ma ñëwee rek mën naa, yow formateur bi mën nga ñëw xool exactement durant bi muy commencé di dawal ak li mu dawal yëpp, yan bêtise la fi nekk. Même bu fekkee nekkoo ci salle bi, yow formateur bi boo ñëwee di nga xool est-ce que respecté na limitation de vitesse bi, est-ce que nekkul sous régime, est-ce que nekkul sur régime, est-ce que respecté na aussi distance de sécurité bi, mu xam deful accident. Parce que simulateur bi moom, boo paree ci li ngay def, moom moo lay wax exactement dawal nga, waaye lii ak lii kat baaxul ci durant bi nga nekk di dawal, donc defal effort ci beneen yoon.
Simulation bi leen nag buñ koy def day mel ni ci dëggantaan la nekk, ndaxte lu mu yëg ci machine bi le da nga koy gis ci fi mu toog. Bu weesoo simulation bi ñuy amal ci machine bi le, ndongo yi tamit dañ leen génne ci biti ngir ñu gën a xamanteeg machine yu noo liggéeyee.
Élève bi mu jàngee ci simulateur bi moo koy permettre mu xam naka la war a jàppee volant bi ci kaw tali bi, nag naka lay rombee yeneen moroomu oto mi ci tali bi, jël li mu moom, bàyyi keneen li mu moom pour ne pas créer d'accident.
Lii lépp nag liñ ci jublu mooy gën a professionnaliser lu jëm ci wàllu dawal, surtout nag dawal ay camion wala yenn autobus yi la.
Il faut que permis bi muy accompagner formation bi, te buñ ko defee dinañ gis changement bu soobee Yàlla.
Lii nag di ab benn rek ci xalaat yi nga xam ni ñu ngi jëpp ginnaaw bi ñu gisee ni talib Sénégal li muy rey ci ay nit dafa bëri lool. Ñu jàpp ne nag bu ñu doxalee li ni mel, accident yi nga xam ni dañ koy faral di gis ci ay camion wala autobus dina wàññiku bu baax a baax ci sunu réew.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow. Ñu tënk li rek, du ñàkk di ngeen ko am ci xibaar yi ci nasaraan. Muy Pathé Dione mi xamee lool ci finance ci Afrique, tolloon ci 81 at, moo daal di faatu nag ca Paris. Moom mi nag sos li ñu duppee groupe banque assurance Sunu. Moom it mu nekk kenn ci actionnaire yu BICIS. 100 boo jël ci BICIS mu am ci 54 ak lu topp. Nataalam di ngeen ci ànd ak Abdourahmane Diallo ci xibaar yi ci nasaraan lay doon. Ñu wax rek ci wér-gu-yaram, wax nag ci garab bi ñu duppee Biofar. Biofar nag benn la ci Biofar yi ngeen di gis nag fi mu ne nii da ci am ab molécule boo xamante ne nag dañ ko daal di kon nee ñu nag génnee ci marché bi pour le moment. Maanaam fi mu ne nii nag dañoo daal di taxaw rek ngir daal xëcc jëlee gum ko ci pharmacie, ci marché bi, ndax am na loo xamante ne dañ ko cee bëgg a saytu, ndax nee ñu melokaan wa ca biir dafay faral di soppi couleur. Loolu yëpp nag xamuñu lan moo ko indi, waaye li leer mooy am na gëstu bu am solo buñ ciy def. Alassane Ba la ñu ciy àndal ci leeral.
Bi di 1301/15 bi nga xamante ni ñu ngi ko àppal ne dana périmé 10 fan ci weeru octobre atum 2024, moom la mbir mi soxal. Agence sénégalaise mi yor wàllum réglementation pharmaceutique jot xabaar bi 4 fan ci weeru janvier, ay notification yu bàyyi ko ci ay pharmaciens yi nga xamante ni ay clients ñoo dellu si ñoom di leen wax ni produit yi nga xamante jaay nañ leen muy Biofar bi dafa soppi couleur.
Donc bi ñu jotee information, ñun ñu xool daal di ne lii soo moytuwul y a un problème d'oxydation. Oxydation la boo xam ni réaction boo xam ni xëy na ngelaw li su duggee ci comprimé yoo xam ne dafa war a fuur, Automatiquement war na am réaction yu mel noonu, donc mu def comprimé dankaloo, après changer couleur. Loolu moo tax ñun ñu daal di jël benn décision, daal di ne puisque daal lii demee na nii te mën na am mu law ci yeneen région te même produit bi la concerné, ñu jël produit bi nga xam ni moom la ñu gis mbir mi, ñu daal di ko rappeler.
Lot bi nga xamante ni moom la yëf yi soxal, ñu ngi koy génne ci marché bi. Ay investigation dana xamle li waral coppite am ci couleur bi.
C'est-à-dire que wax grossiste yëpp ñu dindi ko, teg ko de côté le temps que ñu xool lan moo ci nekk. Su amee phénomène yooyu, automatiquement xam nañ ne ko ci kubéer bi peut-être ngelaw moo ci war a dugg wala yooyu, mais léegi investigation moo war a permettre ñu xam ñu nag laboratoire bi nga xam ne informé nañ ko tam.
Jot nañ doxantu ci yenn pharmacie yi, gisuñ fa lot bi, donte nanguñu wax.
Vous n'avez pas ce lot.
Jot nañ waxtaan itam ci ki nga xamante ni jotoon na jënd Biofar, mu nemmeeku ne coppite am na ci couleur bi.
J'ai remarqué à un certain moment que la couleur change et puis qu'il y a des taches qui sont là et puis ça colle, hein, c'est comme celui-là, il colle.
On prend la précaution jël garab yooyu teg ko de côté pour que population bañ ko consommer, wante investigation day continuer entre ñun ak laboratoire, parce que laboratoire bi informé nañ ko.
Li ëpp solo, bu ñu sukkandikoo ci directeur bi yor wàllum inspection, surveillance marché waaye itam vigilance, moo di ne amul benn yoon bi nga xamante ni dakkal nañu jëfandikoo produit bi fii ci Sénégal. Muy xamle ne lu jëm ci wàllum ay rappel produit, lii faral di am la. Bu ko defee dañuy xabaar patient yi, wax leen li nga xamante ni moom mooy li am ak taxawaay biñ ciy def.
Jërëjëf Alassane. Ñu yegg ba ci bëj gànnaaru réew mi, ca diwaanu Ndar. Pape François nag nangul na kii ñu gën a xam ci Monseigneur Ernest Sambou, jiite woon jàngu ba ca diwaanu nag Ndar. Li mu ne dafay rek kon tekki ndombal tànkam ca jiital googu ñu ko jiitaloon, muy Monseigneur André Guèye. Fi mu ne nii nag, jàpp leen ni Monseigneur Ernest Sambou sax, may jéggalu, moom moo daal di rek kon démissionné ci jàngu bu Ndar. Ki ko wuutu nag jamono ji mooy Monseigneur André Guèye, moom moo fay nekkandi ba keroog ñu fay teg nag ab évêque bu yees ca diwaanu Ndar. Kii di abbé Louis, nekk curé bu cathédrale bu diwaanu Ndar nag, jàpp na ne loolee lu am solo la, ndax kooku sax nag ne dafay rek kon dellu ginnaaw ci liggéey boobu ñu ko sosoon nag. Mi ngi am tey 75 at. Ñu teewlu ko.
Yéen yàgg na fi, depuis 2003 la ko pape teg ci mbaggam, je sais pas, la ko teg liggéey boobu, la ko jox liggéey boobu pour mu nekk évêque du diocèse de Saint-Louis. Voilà, léegi évêque moom fépp ci àdduna noonu la. Évêque bu liggéey ba am 75 ans, église bi dafa ne doy na, dafa war a noppaleku. Voilà, donc bu motee 75 ans, dafa war a bind lettre pape bi pour ne ko: ah voilà, am naa 75 ans, ma ngi lay ñaan nga dimbali ma, nga, comment on dit le mot, voilà, nga wàccee ma, voilà, ma noppale, voilà, ma noppale ko, parce que c'est effectivement ça, c'est pour se reposer, parce que quand même c'est une charge, liggéey bu metti la, li responsabilité bu diis la, voilà, pour mu noppaleku. Te bale ko dalee ko tey, c'est ça, voilà, c'est Monseigneur André Guèye la ñu tànn pour mu administrer diocèse bi le temps pour ñu ut beneen monseigneur, beneen évêque pour diocèse de Saint-Louis. Kon André Guèye mooy ñëw fii, mu ngi Thiès, dëgg la, mooy évêque bu Thiès, dina ñëw fii di rencontrer l'abbé yi, di liggéey ak ñoom, di leen gunge ba Rome trouver beneen évêque pour diocèse de Saint-Louis.
Ma ngoog, ci foofu la ñuy tàggatoo mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew ngir faram fàcceel leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.